بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nuyu sang yu tedd yi nekk ci ron mbaar mi yépp, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Waaye maa ngi leen di indil nuyoo xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ak imam Cheikh Cissé ak mboolem waa Medina ak seeni ñaan. Li ñuy soxla ci guddi gi ba toog ko nii, yal nañu Yàlla may lu kawe suñ njort ci li ñuy wut ci yiw, li ñuy wut ci mbaax, li ñuy wut ci kawe, li ñuy wut ci defar, li ñuy wut ci yëkkatiku. Yal nañu Yàlla may lu ëpp suñ njort ci loolu. Wax naa ci thème bi salaamun qawlan min rabbin rahim, muy benn laaya boo xam ne mi ngi nekk ci benn suura boo xam ne Yàlla wax nañu ne mooy qalbul quraan. Lu tax ma tànn qalbul quraan? Ñu ne mooy du ñu ne mooy Yaasin. Qalbu Yaasin mooy salaamun qawlan min rabbin rahim. Yaasin nag yonent wax na ci lu wax nañ ci wax nañu ci moom ay ngëneel yoo xam ne yu bare bari la. Bokk na ci Yaasin lima kuri'a, Yaasin lima kuri'a. Bépp soxla boo xam ne am nga ko ak nu mënti mel, yonent mu ne Yaasin moo la koy fajal. Boo jàngee Yaasin rek, Yàlla mën na laa àggali ci sa soxla yooyu nga xam ne yaakaaroon nga ne dara mënu koo sottal. Yonent mu ne Yaasin moo la koy fajal. Bon nag ootekat yi jëmee ci Yàlla, luy gën a lal xolam mooy am yërmande ci jaam Yàlla yi, mooy am mbaax ci jaam Yàlla yi. Ndax Yàlla dafa bind jaamam yépp ngir laaye bi salaam salaam. Xam nga salaamun qawlan, salaamun qawlan. Pour ndax am alxuraan yëpp xawlullaahi, alxuraan yëpp Yàlla ko wax. Mais lu tax mu setti ci bii ne qawlan min rabbin rahim, mooy ne doomu aadama dëgg-dëgg mënul dund dund bi mu bëgg, réaliser li mu bëgg, loolu rek mu koy def ci biir jàmm. Bu jàmm amut dara du mën a am. Jàmm jooju nag lu ko mën a garantir doomu adama ba am ko du ay pexey boppam. Li ko mën a garantir doomu adama ba mu am ko mooy jébbalul Yàlla mi nga xam ne wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Bon, jébbalul Yàlla, nangul Yàlla, foofu rek la nit di àggee ci islam boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ne mooy defar àddina bi. Seetal toogaay bu dal bii, seetal toogaay bu rafet bii, nit ñépp a ngi solu lu rafet. Lu tax dañoo tànn suñ bés bii tey pour feetoo ko yonent Yàlla Muhammad ak pour annuler ko 31 décembre, ak pour annuler 31 décembre, soppi ko beneen modèle boo xam ne bokkut ak ni ko Sénégal daan xamee. Donc bon, maa ngi ànd ak Cheikh Mamour, mu ne ma gis nga gàmmu gi fi mu ne tax nañu bari da li ñu daan def ci guddi gi ñëpp bàyyi nañ ko, ñu ngi ñëw ci gàmmu gi. Parce que Yàlla bu lay liggéeyloo du la tàggu, da ngay tëb rek gis ne yaa ngi ci liggéey bi. Mamour Issa, lu taarix di waxtaanee ci moom ak ñi ko jàppale mooy Ruq bii ci Dakar fii 31 décembre soppi nañ ko, def nañ ko 31 mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, soppi nañ ko fi mu ne doonatul 31 fecceeg pare yooyu, ah, doonatu ko. Mais 31 kaay leen ñu dem ci mbaar moo xam ne dañ cay déglu yonent Yàlla Muhammad. Nañ dem ci mbaar moo xam ne danañ mën a wone ne nit mën na bëgg nit, mbokk nitam, te Yàlla tax mu bëgg ko. Nañ dem ci mbaar moo xam ne dañ fay jokkalante ñun ñëpp, te Yàlla mooy tax ñu jokkalante. Loolu mooy soppi taarix. Loolu mooy taarix mu doon doxee nii, waaye man soppi naa ko, nii laa koy doxalee. Ah, te dëgg-dëgg groupe bi ànd ak Cheikh Mamour Issa ak moom soppi nañ taarixu 31, tuddee na am na beneen tur, ah, taarix 31 li tazimi rasulillah wali tazahuri ak feeñal suñ mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad, ni ñun rek mooy suñ lumière, ci moom la ñuy sukkandiku, ci moom la ñuy jaaree, li ñuy bëgg yëpp ci moom lañ koy utee. Te defe naa mbooloo mi daje fi yëpp nettali na loolu, nettali na ne taarixu 31 fii ci Dakar, incha Allah, te dina dem Sénégal yëpp. Cheikh Mamour Issa ak xale yi ànd ak moom di jàppale soppi nañ ko complètement, soppi nañ na histoire doon doxee nii, indi nañ ko muy doxee nii. Te loolu mooy nit boo, parce que histoire ñun ñëpp ko bokk. Ah, histoire ñun ñëpp ko bokk. Ni nga xamee ne ñoo bokk moment bii ñu toll, ñun ñëpp benn nokki lañ ci am, ñun ñëpp nga koy nokki. Ah, noonu lañ bokkee yëpp, ah, noonu lañ bokkee histoire. Donc bon, ku bokk ci histoire, ku ci bokk da nga cee war a bokk, da nga cee war a bokk tabax mu yëkkatiku. Ba boo ci bëggee bokk nag, am na ay bunt yoo xam ne mooy buntu jaaruwaay pour àgg ci tabax. Ah, parce que alxuraan téere bu mag la, lu ko tax a jóg yépp mooy civiliser doomu aadama rek moo ko tax a jóg. Pour doomu aadama nekk ku civilisé, nekk ku yaru, nekk ku xam boppam, nekk ku am kattani boppam, nekk ku yaru, nekk ku xam naka lay duggantee ak naka lay génnantee, naka lay duggantee digganteem ak boromam, naka lay génnantee itam ak digganteem ak jaami boromam yi, naka lay jëflanteeg ñoom. Boo xamul loolu doo mën a soppi taarix, doo mën a soppi taarix. Boo xamul loolu, taarix bii di dox, ah waaye dañ ko bàyyi rek, mais suñ bàyyi nii lañ ko fi, nii lañ ko fi suñ bàyyi bàyyee woon. Comme liñ inna wajadna abaana, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun aw muhtadun. Suñ bàyyi lii lañ daan def, nañ ko def. Waaye borom taarix daf naan man taarix du ma wan na, taarix du ma lekk. Ah, am na ñoo xam ne taarix daf leen di wan na, waaw ça va, mais nii la baax na. Waaye am na ñoo xam ne taarix mënu leen a lekk, dañuy taxaw ne taarix du nii, damay soppi doxalin bi, damay soppi doxalin bi. Ah, yonent Yàlla Muhammad nee na taarix du nii, damay soppi doxalin bi. Lakum diinukum waliya diini. Ah, mag ñi fi jaar ñëpp, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na taarix du nii, nii la. Mbaaxu Yàlla ak salaamun qawlan min rabbin rahim, kum dab fu mu la dabee daf lay seppi sepp seppet nga xam ne bokkoo ci, mu dugal la fi nga xam ne foofu la war a dugal. Xoolal xale yi yëpp mu doon nañoo fooy ci guddi tey gi, waaye tànn nañ pour lu baax, pour lu baax pour seen réew. Boo bëggee tabax sa réew, bëgg a bokk ci ñuy tabax sa réew, doonul ne il faut ma bokk ci gouvernement bi wala nangam ak nangam ak nangam. Yow kenn fa nga taxaw fa ngay tabaxee sa réew. Génération bu yanj bii, bu nice bii, dëgg-dëgg, ak xol yu set yu ubbeeku yii, ak xam lu baax, ak xam lu baax. Yàlla nañu Yàlla may Sénégal goo xam ne loolu ñu palestinien boobu wax ne Sénégal mun na guider monde musulman. Yàlla nañu Yàlla may xale yoo xam ne dinañ ko déggee noonu, te dinañ ko nangoo noonu, te dinañ ko comprendre noonu. Bon, taarix Yàlla moo koy soppi ak nu mu koy soppee. Ñu ngi ñaan ni Cheikh Mamour ak ay àndandoom yi nga xam ne jàppale nañ ko ci set soppi bi nga xam ne soppi nañ ko guddi gii ba indi ko muy guddi yonent Yàlla Muhammad.
Ñu ngi ñaan itam loolu gën a yaatu ci biir Sénégal ba ni gën a jege yonent Yàlla Muhammad, gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad, gën a nangul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi bëgg suñu Sénégal gi, yal na Yàlla def ko muy Sénégal gu kawe, kawe ci lu nekk, kawe ci diine, kawe ci xam-xam, kawe ci alal, kawe ci nite, kawe ci liggéey, liggéey boo xam ne dafay indil doomu adama jàmm ak fu mu mënti nekk. Yal nañu Yàlla defal loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يقصف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، وردتنا للخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق، تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبق، حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف عليا تحتها نطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي نور وسبل رشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق، أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على أدن الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Bàyyi fi wax ne wax naa laa ilaha illa allah, Yàlla jox ma caabi laa ilaha illa allah, muhammadun Muhammad arsalahu ilahu, Yàlla yónni na ko. Mu ne bi mu waxee loolu te Yàlla jox ko mbóotam baat boobu, mu ne fa faadata daldi bëbbu min nii ci man sirruhu mbóotam, fala ahada déet kenn yaqsudu nii di jublu ma, maa arafa xamut Allaha Yàlla assamadu kuñ jublu ci mbooleem aajo fajog aajo yi. Bàyyi mu ne dafa wax laa ilaha illallah, Yàlla jox ko mbóotam laa ilaha illallah ba ku ko jublu bu nga xam Yàlla da nga xam Yàlla. Mu ne sawaun emoon na ci loolu alkibaaru ku mag wa sigaaru ak ay xale, xat xaruba jege na alxabibu soppe bi muy yonent bi, wal mazaaru ak nemmeekuwaay bi. Sawaun aji emoo la ci li ma wax ne ku ma ñëw ku ma ñëwal da nga xam Yàlla. Azukuraanu moo xam ay góor lañ wa niswaan wala ñuy ay jigéen. Sawaun aji emoo la asaalu ku baadolo wa sultaanu ak buur. Mu teg ci ne law shitu ndem sooboon na ma amma daldi mat fayduhu faydoom bi bif bi Yàlla feeñal ci moom albasitatu suuf yépp, wa adraku te ñoom ñépp ñu daldi xam asraarahu mbootam almuxiita mi aji leem lépp. Mu ne waaye fi mu ne ni jamono boobu lii ci année 40 yi la ko bàyyi di wax na alima xam na zalika loolu, maanaam mbootam faydu boobu diw ak diw xam nañ ko, te nettali maanaam li xew nga janook moom nii gis ko bokkut ak ñu nettali la ko de. Mu ne nag waaye wa marratan uxra weneen yoon taraw na da ngeen gis ajaban kéemtaan min faydi zel xatmi ci faydoog borom xatmu bi te mooy Cheikh Tidiane imaami nujaba kay ilimaani ñuñ tànn ñi. Mu ne waaye loolu yépp nag kullan faydatu tijaani mooy faydu tijaani madadil Mustafa tëbb ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa al wara kay kuñ tànn mindeef al adnaani kay ko jóg adnaan wadaaka ko kullan lépp minnatul mannaani Mooy may ak aji may ji ahmaduhu dana ma sant ko fi sirri ci lu mbóot wal ilaani ak teew. Aw jadani amal na ma Yàlla man baay di tax ma xam xaqan ca dëgg li jabril kër si mooy jàng damm-damm yi. Fa inna nii naka man baay wakiilu sirri sirri.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati kàddu ci ndigalal kilifa yi, fa tabaarakallaahu, jaarale ko ci sunu wayjur Cheikh Mahi Niass ak mbooleem njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Niass, jaarale ko ci xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ak mbooleem muxaddam yi nga xam ni ñoom la àndanteel. Di yëkkati kàddu di nuyu Cheikh Mamour Insa Diop mi nga xam ni fa tabaarakallaahu moo sabab bés bi, woote ko ci woote bu rëy bi, fa tabaarakallaahu jagleel ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bés boo xam ni li xew ci biti wute naag li xew ci tànt bi. Dafa am som benn góor gi wax ni bés bi bu jotee bare na ñoo xam ni bu ñu génnee seen kër li ñu sol baaxul, fa ñu jëm baaxul, la ñuy defi baaxul. Kon nag boo amee njaboot goo xam ne gii nag bu ñu xëyee génn seen kër la ñu sol baax na, fa ñu jëm baax na, la ñuy defi baax na, war ngaa sant Yàlla. Kon li bésu sant Yàlla la, te yi sant ki nga xam ni moo waral bés bi di Cheikh Mamour Insa Diop, boo xam ne bii ndaw yu bare ñu ngi sànku ci bés yu mel nii, waaye fi yaakaar naa ku fi ñëw doo sànku. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fa tabaarakallaahu, Yàlla boole ñu nag ñu bokk benn naanuwaay muy tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Kon nag fa tabaarakallaahu ñu doole sant Yàlla bañ Yàlla boole ci kuréel googu. Kon sant it bés bi di ñaan Yàlla rek sàkku nga yiw Yàlla la. Kon nag Cheikh Mamour ñi lay sant bu baax, di dolli feddali kóllëre gi, ndax wax dëgg Yàlla dañ ba ñu dajee rek la Yàlla dogal ku nekk am lu mu yëg ci sa morom, te loolu nag Yàlla koy def ci nit, te Yàlla def na ko suñu diggante. Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, te na Yàlla la kese incha allah. Yàlla ko Yàlla téyel boppam bi xurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu xalifa bi bu baax a baax dama Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di leen jotale suñu wayjur, suñu xalifa, di xalifa kër Seydi Hadji Malick, di Seydi Aboubacar Sy Mansour ak mbooleem rakkam yëpp ak seen i njaboot yëpp. Di leen jotale nuyoo xalifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu, mu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Ñoom ñëpp ñu leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bi, di ñaan Yàlla at mii Yàlla ko def Yàlla def atum jàmm, Yàlla ko Yàlla def atum naataange, Yàlla ko def atum xéewal, Yàlla ko Yàlla def atum sutura, ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccle ak yokk ba jëkk ko ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ni sa mag ñi bëggoon nga mel ko noonu nga mel. Ni sa baay bëggoon nga mel ko noonu nga mel. Ni baay bëgg taal bi mel ko noonu nga mel.
Dëgg la. Macha allah.
Kenn du
Alhamdulilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اقدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi wax li nga xam ne moom la ñëpp tàmm ci sama làmmiñ, mooy jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Moo tax ñu ngi sant Maolana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy suñu buntu Ci Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu at ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm bu baax Sëriñ Mahi Ibrahim Niass ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne def na ko fi, di ko ñaanal yoonu jàmm mook ñi mu àndal. Suñu xalifa bi mu nga Maroc, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokku wéram te Yàlla defal ko jàmm. Si ñu tukki bi ñu mujjee def ci Paris, si la gis ci moom ay facettes yoo xam ne sax xaw ma ko woon ci mbaax ak ci oyof, ndax dañoo jógee Paris dem Orléans seeti ji ko. Bu ñuy egsee mu recevoir ñu, nekk di waxtaan ak ñun, di kaf ak ñun, di ñu reetaanloo naan naka sedd bi, Saalum Saalum ñemut sedd, di ñu reetaanloo, di kaf ak ñun, boo xam ne wax dëgg Yàlla ku Yàlla baaxal la. Ñaanal ñu, kontaan lool ci suñu ñëw foofu ci seet si bi ñu ko seet si, sawar lool, kontaan lool, ñaanal ñu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla may ko wér te Yàlla dëgëral taxawaayam, yàggal ko fi ci barke Maolana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. At Fatima Zahra, ñu ngi ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Ñu ngi ñaanal itam Cheikh Mariama, ñëwoon na fi sànq, waaye âge am may ko mu toog lu yàgg, waaye egsi bi egsi ñaanal ñu, loolu doy nañu sëkk ci ku màggee ni moom at ku Yàlla baaxalee ni moom. Ñu koy gërëm di ko sant, di ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Ñooñu nag at Cheikh Ahmed Tidiane Cissé itam mi nga xam ne imam Cheikh Tidiane Cissé moom itam nit ku baax, ñu ngi koy sant di ko ñaanal, di ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi. Ñu yónni sëñ Ousmane Cissé. Bi ñu tuddee ñooñu, loolu yóbbaale na njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim yépp. Sidi Ali mi nga xam ne mu ngi, moom moo doon def siira bi sànq, Maroc la nekkoon, waaye jógee Maroc ñëw bàyyi activité am yépp. Te bi mu ñëwee nanguwut sax ma gërëm ko, su ma ko buggee gërëm ma ne lii du dara, lii du dara, nanguwut sax ma gërëm ko, nit ku baax la. Te itam ku am xam-xam la, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla taxaw ko te dimbale ko bu baax ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Sama mbokk yépp itam maa ngi leen di gërëm di leen sant. Sama papa yi ñëw nañ, sama papa Ousmane Diop, sama papa Seydi Diop, ñoom ñëpp, sama papa Kéba Diop moom itam yebal na njabootam yëpp ñu ñëw ndokkeel si ma. Sama papa Moustapha Gueye itam ñu ngi koy gërëm sànq rek, moom itam la fi jógee. At sama tante yi, sama bàjjan yi Khady Sall, at sama tante Sagar Sall, sama tante Bintu Xumma, sama yaay Adja Fat Bintu, moom sax dafa sonn lool ci bi ñuy communiquer gàmm gi, di passé annonce bi, wax ci wax yu rafet yu kawe, yee nit ñi bu baax ci mbaaxaayu bés bi ak ci njëriñu bés bi. Wax ne képp koo xam ne mos naa la defal conférence, na nga fexe dem Liberté 6 pour teewee gàmm gi. Man danaa ñëw ànd ak sama mbooloo yépp ñi ñëw teewee si gàmm gi. Moom itam suñu yaay ju baax la, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci taxawaayam ci ñun. Ñu ngi sant itam di gërëm xalifa sëñ Mansour Cissé bu Pire, nekk rakku Serigne Moustapha Cissé, Radiallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yaa xam ne moo daan toog fii ci sama wet, ànd ak man ci gàmm gi, bàyyi ko Pire. Tey nekkatu fi, waaye rakkam mu ngi koy wuutu ci loolu, wuutu bu rafet. Bi nga xamee ne moom Yàlla yóbbu na ko ba léegi, amul benn gàmm boo xam ne Serigne Mansour Cissé wuutee na ko ci suñ gàmm yi. At mu jot dafay ñëw ànd ak délégation bu mag, ñuy ñaan Yàlla may ko wér, Yàlla dëgëral taxawaay. Nit ko oyof la, Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp nag wuy si nañ ma. Am na ko ma téléphoné Medina, ma ne daal man waroon naa am lii fii ma toll nii lu ma filmé rek ba filmé Medina ba yónnee la ko, da nga gis ne Medina wéet na. Mu ne fii ku fi toog rek da nga xam ne am na lu xew Dakar, ndax da nga gis ne nit ñi dem nañ Dakar ci sa gàmmu gi foofu. Loolu itam ma ci sant Yàlla ci wuy si bi moom Medina Baye yépp ñëw wuy si ci woote bi itam, nga xam ne du woote kenn lu mooy woote Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ñëw ñoom ñëpp taxaw ci taxawaay bu rafet. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñëpp itam ñëw nañ ci Sénégal, fépp Sénégal nit ñi bàyyi nañ ko fi ñëw, ñi bàyyi ko ba Guinée ba Mali, bitim réew, étranger, pays yooyu yëpp nit ñi bàyyi ko nañ fa ñëw, te dañuy ñëw bu baax itam. Ma gis ne ñëpp wuy si nañ ma, ma leen di gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla fayante yéen ci loolu. Sëñ Ahmada Si sama xarit, moom mi nga xam ne Yàlla boole na ma ak moom, bu nekk sama xarit, may demlanteeg moom, di dikkalanteeg moom, muy nit ku baax, di ko am itte, ku yëg doomu aadama. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant itam bu baax, di dollee sant itam Sëriñ Mahi mi nga xam ne toujours ci jàmm rek la ñuy oo, ndax façon thème yi mel ni rek lay jël. Daaw itam thème bi mu jël itam te mu jàmm la rek, ndax udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisati al xasanati wa jaadilhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mu xool, mu gis ne foofu tem war na fa mun a génnee boo xam ne dafay jëriñ nit ñi, mu ne bon udu ila sabili rabbika bil hikmati, mu daal di jël thème boobu. Te itam foofu Yàlla jàmm rek la fa wone ne moom la bëgg, ndax mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wooteel ci sa yoonu borom te nga sukkandiku ci alquran at waaraate ci lu baax, te na nga dàggeek ñoom ca na mu gën a rafetee, parce que loolu jàmm rek la, na nga dàggeek ñoom ca na mu gën a rafetee. Naka sa borom moo gën a xam ñi réer sori yoonam te moo gën a xam ñi jubal. Te bépp thème bu mu ñu jox rek, loolu mooy bëggoon naa ñun ñëpp ñu teg fii suñ tànk. Ren mu indil ñi itam thème bi nga xam ne jàmm rek la, salaamun qawlan min rabbin rahim. Ñuy dégg kàddu jàmm bu jógee ci borom buy jagle waa kon, loolu mooy thème bi. Ñu ci sant Yàlla bu baax ci thème mu jàmm bi, ndax loolu la ñuy séntu ci kilifa, parce que kilifa toujours dafa war di oote jàmm. Nekkul ne kilifa dafay gis xay woo xam ne mu ngi tàkk te kenn xamul fi muy yem, mu noppi ci ne dama ci màndu. Su boobaa loolu di nekk màndu, su boobaa liy nekk màndu mooy mu wax ci ba xay bi fay, loolu mooy nekk màndu. Kon nag loolu la ñuy séntu ci kilifa gu nekk, te itam kilifa guy doxalee noonu ñëpp dañ lay naw, ñëpp dañ lay bëgg, ñëpp dañ lay boole seen bopp. Même yéeféer sax buy doxalee noonu nit ñi danañ ko am, dana am fuñ ko teg, parce que am na ñoo xam ne réussir nañ lu difficile te ay yéeféer lañ, waaye ci jàmm lañ jaar réussir ko. Kon bu jullit jaaree foofu ci jàmm dana réussir lu ëpp li yéeféer bi yëpp réussir. Parce que tey boo jëlee fu mel ne Inde bi nga xamee ne Britannique yi ñëw nañ occupé ko, occupé Inde, di leen teg injustice, di leen fitnaal. Benn nit ku ñuy wax Gandhi, Mahatma Gandhi, daal di jiite xeex bi, waaye lépp dafa ne dama koy teg ci jàmm. Mu ne nag man duma mer, parce que mer dafay indi violence, te violence violence rek lay indi. Te xeex du de tout le temps ci violence lañ ko war a teg, puisque violence comme dafay indi violence. Kon xeex buñ ko tegee ci jàmm mën nañ ci am résultat yoo xam ne buñ ko tegoon ci violence duñ ko mën a am. Te réew yi yu baree bari dañuy xaw a tardé ci côté boobu, parce que réew yi ci bëri nit ñi bu ñu amee lu leen métti dañuy nekk di toj bien public yi, di yàq, di tasaare lu nekk ñu toj yàq. Te loolu ay bien public la loo xam ne seen xaalis la, ñoo ko moom, parce que argent yi contribuable bi ci lañ defaree loolu. Bon, loolu ngay toj di ko yàq, sa alal ngay tojaat noonu di ko yàq. Dafa mel ni nit ki nga xam ne dafa mer rek dugg këram énervé, toj télévision bi, jël verre yi toj, toj ordinateur bi yàq. Bi mu demee ba calmé wu, ba énervement bi dem, mu commencé nag di jéem a seet nu muy defaat ba indiwaat fa yeneen yu bees pour remplacer ko. Xam nga kooku boppam rek la sonal, même logique bi la rek. Looloo tax bi nga xamee ne gis na ne ci jàmm nit mun na ci réussir loo xam ne du ko mun a réussir ci violence, mu daal di indi jàmm, ne xeex mun nañ ko defee ci yeneen anam yu duwul violence. Mu ne désobéissance civile mu ngi fi, grève mu ngi fi, wax na itam ne boycott mu ngi fi, at manifestation pacifique itam mu ngi fi. Mu daal di jël yooyu, jël xeexam yëpp teg ko ci yooyu, teg jiital ci jàmm ju mat sëkk. Ba bi nga xamee ne dem na Angleterre, ñu koy tooñ di ko ñaawal naan ko yow sa sagar yi ni ngay laxasoo, xanaa du sa sagar yi ngay dem pour gis reen bi at sa sagar yi nii. Biñ ko waxee loolu, moom munoon na mer, munoon na énervé, munoon na gis ne moom fa mu bokk tuutiwu fa, dafa rëy. Bon, lu ñëw ba fii ci tubaab yi ñu koy tuutil, yooyu yëpp mënoon na ko gis. Mais dafa jiital jàmm rek, dafa kaf sax, ñëpp ree, tubaab yëpp ree. Mu ne waa comme man damaa rafle, léegi su ma dajeeg ren bi, su ko defee rek ren bi may ma ay yére yu bari, ma am lu ma sol, tubaab yëpp ree. Moo tax bi ñu waxtaanee mu ne leen man dama bëgg ngeen may ñu suñu indépendance, te indépendance bi dama mu nekk indépendance totale. S'il vous plaît, s'il vous plaît, dañ bëggoon ngeen may ñu ñun ñu jiite suñuy réew, ñu gouverner ko suñ bopp. Bu mu waxee ak ñoom ci anamu jàmm, ñu daal di ko acceptel li mu bëgg, daal di may Inde seen indépendance, britannique daal di quitté. Tey Mahatma Gandhi boobu tey am na cër ak daraja ak fu ko ni personnalité bu ko nit ñi jox tey ci àdduna bi, te dara mayu ko ko lu mooy li muy oote mu oote ko ci jàmm. Réussite bi mu am itam, li muy oote mu oote, oote bi mu ko oote ci jàmm ci la réussir li muy réussir. Ba keroog Yàlla dëggal ko ci li nga xam ne moom la doon oote ci violence, violence rek lay indi. Ndax ki ñuy wax benn activiste nationaliste hindu moo ko rey, Godse la tudd, daal di ko tiré ñett bal, mu daal di faatu ci saasi. Ki ko rey itam ci saasi lañ ko arrêté rek, pendre ko moom itam, mu daal di faatu moom itam. Loolu tax violence violence rek lay indi. Te ñii oote ci jàmm ñëpp tey dañ leen di naw ci àdduna bi, même buñ dul jullit sax dana am fuñ leen teg. Boo jëlee comme kaayu Afrique du Sud, Nelson Mandela yoo xam ne moo nekk leader historique wu African National Congress, ANC, bi ñu ko jàppee tëj ko 27 ans, te 27 ans yi ñu ko tëj yëpp ci tooñ rek lañ ko teg ak jaay ko doole. Tënk ko itam ba nga xam ne ni mu bëggoon a jëriñi réew mënu ko jëriñi réewam, ndax prison dafay paralyser nit, li nga bëgg a def yëpp doo ko mën a def. Ginnaaw 27 ans yooyu bi mu génnee le 11 février 1990, ay côté 15h15 la génn. Ci même jour bi la dem ci benn hôtel de ville bi jox hôtel De ville Le Cap, foofu la defee discours boobu nga xam ne tey àdduna yépp ci discours boobu lañ ko nawee. Muy wax ne discours historique la def foofu, parce que kuñ tëj 27 ans, teg ko ci tooñ, teg ko ci racisme, di ko bunduxatal, di ko def lu xanqari pendant 27 ans, mu génn war a wax, ñëpp di déglu di seet li muy wax. Ay centaine milliers doomu aadama ngi taxaw di seet kii lan lay wax, ndax dafay mer, ndax dafay joxe mot d'ordre pour ñu rey tubaab yi, reyanteeg tubaab yi, taal dëkk bi. Ñëpp di seet ban lan lay wax at ban mot d'ordre lay joxe. Bi mu tàmbalee, lim tijjee waxam mooy ne maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu jàmm, ci turu démocratie, ci turu liberté. Peace, democracy, freedom for all. Ñett baat yooyu moo saxoon ci làmmiñam ba ni mu nekkee président ba léegi. Mënoon def ay fayu, def ay représailles, ba léegi mu baale, woote réconciliation nationale. Moo tax Nelson Mandela tey àdduna bi fépp foo dem rek da nga gis ne am na fu ñu ko teg, jox nañ ko daraja ak gëdd boo xam ne dara mayu ko ko lu mooy jéggale at woote jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy nekk Makka, ñu koy bundu xatal, di bundu xatal saaba yi, sonal leen, ba Yàlla jox ko ndigal pour mu gàddaay jëm Medina. Te foofu toujours bàyyi di ko leeral, boo egsee foofu rek da koy leeral ne nag boo gisee mu jógee Makka dem Medina, du ragal, du wut itam ne daw dafay daw. Mu ne waaye dafa gis ne Medina foofu la jaww ji gën a yaatu pour mu mën a eggale ooteem fi mu bëgg. Mu ne looloo tax mu gàddaay dem Medina. Bi nga xamee ne nag ñëw na Medina, am doole, dellusiwaat Makka, doole joo xam ne kenn mënul wax ni mu toll, Makka yëpp di lox. Ñëwee lu mu def, dafa baale, fësal jàmm, woote jàmm. Loolu la def. Looloo tax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du jullit yi kese ñoo ko naw, bëri na effet yu ko naw, bëri na ay ñeneen ñu bokk ci yeneen religion, te ci yonent sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jël exemple. Te loolu itam woote jàmm ak jéggale moo ko ko may. Parce que même boo jëlee benn waa ji ñuy wax Lamartine mi nga xam ne dafa wax ne si la grandeur
du dessein,
la petitesse des moyens, l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie de l'homme. Qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? De cette phrase boobu ni màggee, mu jëmale ko ci yonent bi, muy tagg boo xam ne da ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne mu ne projet bi projet bu mag la, moyens yi tuuti, résultat bi yaatu. Mu ne kooku kan mooy sañ ne da nga koy méngale ak nit ku màgg ci histoire muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Looloo tax jàmm moom mooy lépp. Bàyyi bi mu ñëwee jàmm la wax, parce que dafa wax ne bu fekkee jàmm am na, nee na dana jàppandi yiw bu nekk mun a wàcc. Mais nee na bu fekkee jàmm amut, mu ne du jàppandi benn yiw mën a wàcc. Te dafa wax ne ñëpp di yéene wante jàmm. Bàyyi radiyallahu nee na ku bëgg a jooyloo ñëpp, mu ne doo ko mun. Mu ne waaye foo toll Yàlla di la jooyloo. Mu ne ku bëgg a teral ñëpp itam doo ko mun. Mu ne waaye foo toll Yàlla di la teral. Looloo tax nit fu mu toll dafa war a yéene nit ñi jàmm. Fekkee Yàlla may na la jàmm, may na lu ne. Fekkee Yàlla mayu la jàmm, mayu la dara. Puisque day gis koo xam ne Yàlla dana ko may jàmm, waaye xëy na amut alal, amut ay oto yu rafet, amut ay kër yu rafet, waaye dafay fàtte sax richesse bi ko Yàlla may muy jàmm. Te pourtant booba am na koo xam ne ma nga tëdd hôpital, nokki sax mënu woo, day koy monter li ñuy wax assistance respiratoire pour mu mën a nokki. Kooku tey bu mënoon jaay li mu am yëpp pour mun a am jàmm ci yaramam, du hésiter sax pour def ko. Léegi gis koo xam ne fi mu tëdd lu ne am na ko ci àdduna, waaye fi mu tëdd mu ngi paralysé, mënu fa jóg. Da nga gis itam ay cas yu mel noonu. Moo tax Maolana Cheikh Ibrahim di fàttali ne jàmm mooy lépp, te bu la ko Yàlla may rek war nga sant Yàlla. Ndax nee na nokki boo réussir, parce que nokki dafa gaaw, waaye bu la Yàlla dimbali lu muy gaaw gaaw doo ko mun réussir, parce que expiration bu nekk balaa muy àgg métit mën na la fa dal, mën nga fatt. Inspiration bu nekk balaa muy àgg itam métit mën na la fa dal. Moo tax mu ne boo nokkee ba nokki bi àgg te amoo ci métit, amoo ci toroxtànge, mu ne Yàlla la neex. Jéego lu muy gaaw gaaw gaaw, booy seqi jéego bi lu muy gaaw gaaw balaa muy àgg métit mun na la ci dal, toroxtànge mun na la ci dal. Moo tax mu ne jéego boo réussir ba teg ko rek te amoo ci métit, mu ne te amoo ci toroxtànge, Rek mu ne Yàlla la neex. Ñi nga xam ne ni ñoom ñoo musa moom àdduna bi, ñaari yéeféer la ak ñaari jullit. Ñun jullit yi nga xam ne ñoo musa moom àdduna bi di Suleymaan Ibnu Daawda ak Zul Xarnayni, ñaari jullit yooyu nga xam ne ñoo musa moom àdduna bi, am na keneen ku ci yokk ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Ibrahim jaar na ci kaw suuf, te mooy Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Te ba mu yokkee ci liste bi itam moo tëj liste bi. Loolu Yàlla jagle boobu Yàlla moom moo ko ko may, parce que Yàlla da ko may may boo xam ne kenn dafa dépassé xelu doomu aadama, dafa dépassé entendement humain. Parce que wax na ne Umar ibn Khattab bu dundoon yeneen 10 ans kese mu ne ni kon kéeféer jeex ci kaw suuf, waaye Yàlla jëlee na ko fi, ndax bu dundaatoon yeneen 10 ans kéeféer jeex ci kaw suuf, bon wëlli yi ñëw duñ fi fekk luñ liggéey, dana fekk lépp Omar liggéey na ko. Loo tax Yàlla jëlee ko fi pour bàyyi itam yeneen wëlli yi ñëw ñu am luñ liggéey. Maulana Cheikh Ibrahim ci mayam yu rëy yooyu mu am benn lettre boo xam ne daf ko bind di wax sax ban année la l'islam dugg Sénégal. Loolu amul fenn fuñ ko bind, amul benn téere buñ ko bind, amul kenn xamul loolu. Maulana Cheikh Ibrahim rek moo ko xam. Te loolu jàngu ko fenn, kenn liiru ko fenn itam. Yàlla mooy ñëw rek tëbb ko ko, ndax Yàlla moo ko màggal, màggal boo xam ne da koy tëbb lu mu tëbbut kenn. Muy wax ci lettre bi ne raaytu fil manaami laylatal ahadi li 13 xalan min al muharrami ama 1385 maktuban fihi anna al islaama daxala Sénégal ama 310 walhamdulillahi rabbil alamin wasalaam Ibrahim Niass. Kenn du bàyyi. Mu ne gis naa ci gént ci guddik dibéer ci 13 ci weeru muharram, mu ne ci atum 1385 ñu bind sane l'islam dugg na Sénégal ci atum 310. Mu ne te cant ñeel na Yàlla kii borom mbindeef yi, wasalaam Ibrahim Niass. Waaw, moom rek moo xam loolu. Waaw, looloo tax toujours ni ma koy waxee, jërëjëfe Baye Niass. Te waaw, te déedéet, man bu leen wax jërëjëf, jërëjëfe Baye rek, jërëjëfe Baye. Moo tax ñun dañ kontaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim, dañ bég ci moom, parce que ki la téye ci loxo yóbbu la ba ci Yàlla ne la Yàllaa ngi, yow waratoo mer sax ci àdduna, sa dund yëpp da nga war a kontaan. Te moom sax wax nañu ko, moom daf nañu bég leen, bushra xuusi lazi qad azza matarkuhu asal imaami tijani surtout amlikuhu wa gayru zalika mimma lastu alfazuhu lakinnani xusti sirran azza matrakuhu. Moom mooy dëgg, Baay mooy dëgg. Mu ne bég leen, moom baa moo ne bég leen. Taalibeem war na bég, ndax moom moo ne bég leen. Képp ku ma sopp, képp kuy sama taalibe bégal. Bi la bàyyi waxee ne la bégal rek bégal, parce que waxam du caaxaan. Kon nañ bég ñun ñëpp, nañ wax jërëjëfee Cheikh Ibrahim.
Alhamdulilah, jërëjëfe Baye Niass, Baye mooy dëgg.
Loolu gën faa ci réew mi de. Gannaaw ko la mag waaye doo xam nga faa ci réew mi. Am nga ndam de. Yàlla nga yàgg am ndam.
Alhamdulilah. Mu ne alhamdulilah, alhamdulilah, macha allah. Léegi nag ñu déglu lan la lii Baye di wax nii. Mu ne bëgg leen, mu ne bëgg leen, làq naa li nga xam ne jafe woon na ab jotam. Yetu Elimaan ja Cheikh Tidiane mujj naa ko moom. Ak leneen lu bokkul ak yet ba. Mu ne am na yeneen boot yu jógee ci Cheikh Tidiane yoo xam ne duma leen ko wax, waaye li fi ne làq naa mbóot moo xam ne jafe na jot ko. Te itam wax dëgg Yàlla am na loo xam ne buñ ko amutoon dañuy ne ci kaw suuf, dañuy mel ni dañuy ngi dund fekk dunduñ, fekk ay néew yuy dox lañ ci kaw suuf. Ndax ñett fatxu yi ku ko amul néew buy dox ci kaw suuf nga, te loolu Baye moo ñu ko jox. Fathul Mubin Baye moo ñu ko jox. Nee na boo ko buggee xam, mu ne Yàlla wax na ne inna fatahnaa laka fathan mubinan, Baye ne la foofu la nekk. Te fathul mubin boobu moo lay may nga am tawhidu sifaati. Nee na tawhidu sifaati mooy nga xam ne Yàlla moo melowoo melo yépp. Kon yow amoo melo parce que Yàlla moo melowoo melo yépp. Mu ne loolu ku ko xam rek doy na pour nit ki mucc. Mu ne may na itam beneen fathu bu ñuy wax fathul xarib. Mu ne la fathul xarib soo ko buggee xam, mu ne Yàlla wax na ne laqad sadaqa llaahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxuluna al masjid al harama insha allahu aminina mualliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafuuna fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni dalika fathan xariban. Bàyyi na kooku mooy fathul xarib. Fathul xarib boobu moom moo lay may tawhidu zamani. Tawhidu zamani parce que jamono mooy wàccuwaay jëf. Mu ne mooy nga xam ne amul na kenn kuy jëf ku dul Yàlla, Yàlla rek kay jëf. Jërëjëfe Baye Niass. Loolu tax Baye wax loo xam ne tey képp koo xam ne yaa ngi tarbi lii boo ko déggee rek da nga war a àgg. Ndax Baye ngi wax sax ne mu ne Yàlla rek a dund, mu ne yow yaa ngi dund. Mu ne Yàlla rek am kàttan, mu ne ku ne am nga sa kàttanu bopp. Mu ne Yàlla rek am xam-xam, mu ne ku ne am nga sa xam-xamu bopp. Ñu ne Yàlla rek ay gis, yaa ngi gis. Ñu ne Yàlla rek ay dégg, yaa ngi dégg. Mu ne kañ ngay àgg ci Yàlla? Ñu sant Yàlla itam ci lu ñu may fathul akbar. Bàyyi ne fathul akbar boo bëggee xam fu mu nekk, mu ne Yàlla wax ne iza jaa nasrullahi wal fathu, mu ne kooku mooy fathul akbar. Te fathul akbar moom moo lay yóbbu ci tawhidu zaati. Tawhidu zaati mooy lan? Mooy nga xam ne nag daara du mun a am lu mooy jëmm Yàlla ji. Loolu mooy tawhidu zaati.
Dara du mën a am lu may jëmm Yàlla ji. Li ci tegu nag dafa ñëw leeral ñépp. Wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaaja. Mu ne di nga gis nit ñi ñuy dugg ci diine Yàlla ji def ay mbooloo. Diine Yàlla ji la wax de, diine Yàlla ji, parce que diine ji dafa am itam li ñuy wax ixsaan. Ixsaan mooy ñi jaamu Yàlla mel ni ñu ngi koy gis. Mu ne nag ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak ñoom. Yàlla fa ida axbabtuhu kuntuhu, am na ñoom visé. Loolu yëpp nag ku ñu ko baaxee mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Looloo tax ñun Baay amuñ droit ñàkk koo bëgg mbëggeel bu jéggi dayoo. Baay duñ ko bëgg bëgg bu yem, dañ koy bëgg mbëggeel bu jéggi dayoo, parce que moo ko liggéey, moo ko mérité, te itam moo ko yelloo. Te itam maa ngi sàkku ci képp ku may ñaanal, ñaan gi nanga ci boole Yàlla yokk sama mbëggeel ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon nag kàddu yi lii rek la woon. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne am na lu ñu bàyyi wax ci moom. Nee na Yàlla du nelaw bañ ko yee, nee na Yàlla du fàtte bañ koy fàttali, mu ne Yàlla du fàddu bañ koy xaar. Te nee na ku ne Yàllaa ngi jàkkaarloog sa xol. Yàlla mi nga xam ne mu ngi jàkkaarloog ñun ñëpp suñu xol, xam li ci ne, te liñ bëgg nekkul ci loxo kenn ku mooy Yàlla, te moom doyewu ko dara, ndax moo am lu ne te soxlawu ci dara. Ñun ñoo ñàkk lu ne te soxla lu ne. Yàlla nañu Yàlla jox lépp luñ bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla jox ci barke Maolana Cheikh Ibrahim. Balaay déwén Yàlla na képp ku fi teew am yokkute ci barke Maolana Cheikh Ibrahim. Ku feebar Yàlla na ko Yàlla wéral, ku am jaaxle Yàlla na ko Yàlla teggi, ku ci nekk ci mbooloo mi yiw bu mu yóotu Yàlla na ci jot, te Yàlla yokk suñu mbëggeel ci Maolana Cheikh Ibrahim bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika lillahi bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa salaam.
Saxaar loo xaral.